Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki patriote yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen sant bu baax nag ci slogan bi ngeen xamante ne jël ngeen ko fan yi, muy Sonko namu naa la bi. Boobu moom, macha Allah, xeex bi moom dafa bari façon te mi ngi def effet. Dama dox nag ba yàgg, ma gis benn vidéo bu gàtt boo xamante ni Mame Boye Diao moo ko def, di expliquer démb match Sénégal bi la ko fa dal. Génn ay billets lu mat 5 billets, nee na jëndan ko war a dugg. Joxe na ay explication daal, maanaam ni ñu ko def ak yépp ba duggul, ba mujj dem ba xam ni nee nañ ministre des sports buy te ministre des sports moom ñëpp xam nañ ko ne mooy Amadou Ba, moo ko aaye mu dugg. Ba toog yàgg, man damay toog yàgg, ma ne Sénégal billaay bu démb doon teye, bu fekkee ni Yàlla suñu borom dañoo tegal réew yépp, réew mu nekk réew ma nga bëgg a dëkk ak réew ma nga bëgg a juddoo, ma gis ni Sénégal nii lay mel, barke borom Tuubaa xalaatuma faa dëkk. Xam nga lu koy waral? Mais yow Mame Boye Diao, li ñu la def naqariwu ma. Xam nga lu ma naqari mooy yow xam nga da nga génn démb rek def déclaration nii damay nekk candidat, ñu commencé laa tegal ay ndëgg sërëx ba di la ay stade. Léegi Ousmane Sonko mi nga xamante ne depuis 2019 ba nëgë ni mi ngi dund li ngay dund nag, te yéen a ngi koy teg. Xam nga ñun bu ngeen gisee lu tax ñu def volonté di rey suñu bopp, di génne ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni suñuy mbokk sax bu ñu ko déggee da leen di naqari, lu mel nii la. Ndax dafa am leen loo xamante ni Yàlla dafa ma bind, bind keneen, bind keneen. Man suñu borom mu ma bindee noo xamante ni xalaatumaa gis injustice. Su ma giseen sax tax sama bàyyi di ko teg nit ak ku man di doon, nii ma taxawee noonu lay taxawee. Gis nga Sénégal bu ngeen gisee lu tax ñun ñu nekk bitim réew génn di def li ñuy def nii, lu mel nii la. Yow démb rek lañ la def li ñu lay def, nga commencé yuux. Léegi Ousmane Sonko mi nga xamante ne nemmeeku tuur da ko doon def, Fadilou Keita fu mu nekk? Mi ngi ci kaso bi. Bassirou Diomaye Faye fu mu nekk? Ñoom luñ def, crime buñ def lu dul maanaam ñoom nekk parti, yor parti Pastef, di dem ci nit ñi, di leen seeti, di waxtaan ak ñoom, ngeen di def li leen di def, ngeen leen di buntu xotal. Léegi yow démb ñu def la benn acte rek, doo dugg ci stade bi, nga commencé génne jooy. Waaye léegi yéen yéenay kan? Xam nga yow fii nag li ñu def du yoon, kenn waru koo def kenn, ndax sénégalais nga, te Sénégal kenn amul droit ñuy mas Sénégal di am ñu naan kii bu mu dugg ak kii du dugg. Léegi Ousmane Sonko mi nga xam ne biir Sénégal la nekk, deful dara. Bu ngeen gisee tax ñu xeex lu mel nii la. Gis ngeen yéen moomu leen sénégalais yi, moomu leen ndeyi sénégalais yi. Te bu ngeen gisee tax ñu naan Sénégal képp koo xamante ne dangaa gis li fi nekk nga waxoo, dangaa naafeq, lu mel nii la. Yow ñu def la benn affaire, benn une seconde nga génnee jooy. Léegi Ousmane Sonko mi nga xamante ne lu mat juróomi at depuis 2019 ba élection yi jàllee ba nëgë ni lii nii mi ngi koy dund, bu génnee ñu koy sànni ay grenade lacrymogène, di toj ay otaam, di tasaare ak njabootam, di tëj ak njabootam, di def lépp. Affaire baa ngi nii rek, affaire baa ngi nii. Moo tax gis nga Sénégal gémmiñ bu waxul dëgg, bu waxul dëgg wax aw fen. Réew mii ñi ci war a wax nañ jóg wax. Gis nga bu ngeen waxul, ñun ñi nekk ci àll bi ñooy génn di ndey di wax ndey li nekk Sénégal, xam ni du dëgg, du yoon, lii du Sénégal, dum réew, dum réew. Man xam nga li may naqaru di ko naqaru, dama koy xeex ci ñëpp. Injustice kenn waru koo teg kenn, waaye yow benn fan lañ la teg nga génn jooy ci stade, match boo xamante ni match amical la. Man su ma sañoon sax ñu noq leen 10-0, ndax man Sénégal su ma fa nekkan match ba yóbbu ma fa. Xam nga lu ma fa yóbbu? Sonko namm naa leen ji ngeen di bañ moo ma fa yóbbu. Sénégal su ma sañoon ñu téegal ndeyam 10-0, 10-0, su ma sañoon ñu dóor ko. Te match bi sax heureusement du match dara, match kii la rek, amical. Dafa war na nekk match officiel boo xamante ne da leen yóbbu coupe du monde wala coupe d'Afrique, ñu téegal leen 10-0 wala 15-0, boobaa ci laay gën a kontaan. Gis nga gémmiñ boo waxutu dëgg waxu fen, bàyyi leen seen naafeq gi. Yow li ñu la teg démb waruñu la koo teg. Ousmane Sonko mi ñu ko teg 5 at, yow nga noppi ci, say morom noppi ci, yéen ñëpp ay complice ngeen. Waaye barki borom Tuubaa Mbàkke, li ma leen wax moom laa leen waxaat, dëgg àlla kulli alin mooy féete ko aw fen. Mun leen a fexe fexe ba am ndam. Te gars yi, xeex bi jeex na ba pare, li ci des bëreetul. Insha allahu rabbi, insha allahu rabbi, bu ngeen gisul tax ñuy xeex lu mel nii la. Ousmane Sonko mi ngeen jël 5 at di ko teg injustice, amul droit génn, fu mu dem ngeen kar ko, di ko sànni ay grenade lacrymogène, lu nekk ngeen teg ko ko. Yow nga génn dem stade ñu aaye la, Amadou Ba aaye la, nga génnee xeex, nga génne wax. Mi ngi nii, liñ la def waruñu la ko def. Léegi Ousmane Sonko mi ngi ko def 5 at nag, yéen ñëpp ngeen noppi. Doomeeraam yi ngeen doon. Sénégal dana changé 2024 force ci nii wala si naam.